Dugg ci man, moom moo ñëw ci man. Mami du nit ku baax, parce que mami bu doon nit ku baax la, man duma waxanteeg Adji Mass di ko dimbali, enregistré ko, yónnee ko Mami Cobra. Mami Cobra jël enregistrement yi yónnee ko Kaliphone Sall pour mu teg ko. Bu doon nit ku baax la moom, bu ma enregistré Adji Mass yónnee ko ko, mais danaan ma lii kenn du ko def, lii du lu rafet, Adamo li ngay def baaxul, suturaalal nit ñi, wala boog bul defee nii, wala boog bul waxee nii. Mais déedéet, boobu arrangé na ko Adamo, parce que mi ngi guerre contre Adji Mass, mi ngi guerre contre Pendo Guissé, mi ngi guerre contre Mame Ndiaye Savon, te moom dafa xulloo ak ñoom, te loolu arrangé na ko. Léegi bàyyi ba mu demee nii nag ngeen naan waaw mami kay gàcc. Déedéet, amul dignité, amul valeur. Lii kay maa leen ko wax, man ci dëgg rek laay dox, wax leen lu leen neex. Amul dignité, amul valeur. Nit ku baax, bu dee nit ku baax nga, nit ku bon ñëw indi la lu bon, da nga koy yedd ne ko bàyyi lii, lii du lu baax, lii waroo koo def, lii du lu rafet, li nga def ñaaw na. Mais déedéet, da nga koy encouragé. Jëlal live bi nga taal ko Instagram, yaatal ko mu gën a yaatu, woowal diw mu ñëw ci live bi. Ngeen bëgg am lu ngeen di wax, waaye may leen ma, waaye nag yéen bisimilah, maa ngi lay déglu.
Waaw, léegi bàyyi naa la nga wax. Da nga ne amul dignité, amul valeur.
Déedéet.
Est-ce que yow am nga dignité, am nga valeur, yow miy xastaate?
Man ni ma mel laa mel, wax naa ko samay biir wax. Adama moo xam am na dignité, moo am xama valeur, mais ñëpp xam ni mu mel. Mais bu fekkee yow da ngay woote ne yow quelqu'un nga ci réew mi, nii nga mel ba nit ñi bëgg la, mais fexee la man ni nit ñi di mel.
Mais Adamo, yow est-ce que jàppoo ne yaa ngi ko da nga koo wax lu ko métti?
Waaw.
Moom mu bëgg won nit ñi ne Adamo mii ngeen jàpp mais mu may xas tey di ma saaga.
Waaw. Waaw. Waaw.
Enregistré na leen ba yóbbante ma ko, bëgg won nit ñi ne yow lenn intéressé wu la ci, wala amaana xaalis képp nga bëgg ci ñoom, ba kenn ku nekk ci ñoom nga bëgg rocc ci ñoom dara, moo tax nga leen koy envoyé.
Waaw. Waaw.
Est-ce que du loolu?
Léegi su bëggoon a wane loolu pour mu leer, day jël samay vocal man yi may waxee discussion. Xam nga discussion yi bu leen ko yónnee da ngeen xam ne mamee dugg ci man. Moo tax yónneewul samay vocal yi may waxee ak moom, dem yónnee ay audio yu ma enregistré Adji Mass. Lu mu ci yónnee moom kay, loolu boo ko bëggee leeral da ngay yónnee discussion Adamo ak Mami Cobra. Moom day jël samay vocal man transféré ko Kali, Kali di teg samay vocal sans enregistrement yu ma def Adji Mass.
Mais Mami Cobra lem def noonu, bu doon keneen, est-ce que jàppoo ne moom da koy def?
Comprendre nga wax? Waaw.
Ndax yow da nga ko jàpp, Adamo, may ma ma continuer, da nga koo jàpp ci live, dégg naa nga toroxal ko, teg ko di ko saaga, lu nekk lu bon nga wax ko ko.
Waaw. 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 Waaw.
Léegi mu bëgg won keneen ku yoroon say audio tey, moom amul dara lu dul yaayam, ñëpp xam ko ne dafa bëgg yaayam, nga jël ko teg ko, bëgg koo toroxal di ko saaga.
Waaw. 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 Aha.
Nit koo bëgg toroxal, lu mu la mën a def ci kaw àdduna ak lu mu am ci yow, xoolatul ngor, xoolatul dara, da koy teg.
Waaw. Waaw. Aha.
Tey mu jël say audio yi nga xam ne képp loolu la am, mu jël jox ko Kaliphone Sall.
Waaw. Waaw. Waaw.
Même bu fekkee ne waxul ne Kaliphone Sall tegal ba Kaliphone Sall teg ko. Tey Kaliphone Sall loolu mu teg pour sénégalais yi xam ne Adamo mii ci, ndax bu ko tegul woon nit ñi duñu xam yow nan nga mel.
Aha. Waaw.
Lu tax?
Waaw.
Parce que bu boobaa dañuy wax ah, Adamo day woo diw mel ni ku koy defar ou envoyé ko sa noon.
Waaw. Waaw. Ah.
Léegi pour moom mu ci lekk xaalis wala li ci dara, yow da ngaa bëggoon di lekk ci ñëpp wala déet?
Waaw. Man duma lekk xaalis, man duma lekk xaalis, musuma koo laaj. Mus du génnee vocal mukk fu ma koy ñaanee xaalis. Mami Cobra moo may dig, au contraire man maa mën a génnee ay audio yu may diggee naan ma dinaa la teral, dinaa la yónnee, maa lay jox diw, suba safoor baa ngi dem, maa ngi koy yónnee. Musuma koo wax ne ko jox ma xaalis ma defal la dara. Wax naa ko ci live de, moom moo may dig, moo naan ma dama lay may nangam, dama lay defal nangam. Du génnee audio bu ma koy ñaanee xaalis naan ko mami may ma, mukk ci àdduna. Moom moo may dig, dama bëgg mu leer.
Waaw, est-ce que Adamo ngor, xam nga nit ku
Xam nga lan moo may ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw. Xam nga lan moo tax mu may dig? Parce que li ma koy defal la. Ñaanu ma ko de, ñaanu ma ko, dama bëgg mu leer.
Foofu laa la bëggoon dugg nag. Dama ne est-ce que gor, nit ku gor gore, nit ku gore wala nit koo xam ne ni gor dëgg la.
Baax na, ñëwal. Waaw. Waaw. Waaw.
Tey Adamo, man Mohamed, boo jàppee sama chantier, fayuma la, fayaanuma la, nga ñëw ci sama chantier, garawaay bu ci am nga jël garawaay bi tonnil ma ko suba teel si dem sa yoon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tonnil ma ko te musuma laa woone la kaay liggéeyal ma. Adamo, loolu mooy lan? Loolu man su ma dee gor damay yëkkati di la jox dara. Kon yow ñaanoo ko, may ma kon ne ñaanoo ko, mais da ngay yëkkati ay loo xam ne nii da nga ko yëgal, loo xam ne moom xamu ko, yow yaa ko xam, nga koy yëgal di ko ko jox.
Léegi nag yow contraire bi nga wax. Waaw. Waaw. Waaw.
Moom nag gor moo tax mu ne la ah, dinaa la jox lii, dinaa la may lii.
Waaw.
Mën na am ne dala koy dig jamono jooyu yoru ko, mais Adamo dem nga ba xam ne joxutaloo ko, nga ne xaaral ma toog tey yàq ko tey.
Waaw. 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 Déedéet.
Non.
200 000 yu may may fu ma fekk fa la may bàyyi. Man Adama dafa woote ci live ne ku dee maa ko rey, ñëpp di seetaan, ku dee yéen a leen rey. Mu woote ci live ne dama koy jaxase ak sénégalais yi.
Loolu moo ma metti, wax naa ko ko.
Adamo, mais est-ce que dafa tudd sa tur ne Adamo ku dee moo ko rey?
Ne ku dee yéen a ko rey, man maay live. Kii live boo nee ku dee yéen a ko rey, ku muy waxal?
Mais Adamo, Adamo léegi, ah, kon léegi Adamo, man Mouhamed, Adamo, ma laaj la benn question.
Ku muy waxal? Maa leen live mu woote.
Man Mouhamed, su ma doon live ne léegi ku dee yéen a ko rey, kon yow ci boobaa man yow laay waxal.
Waaw. Non, sama live la dugg.
Waaw.
Déggoo ma de.
Waaw.
Comme yow nga dugg sama live wax ma loolu.
Ma ne ku dee yéen a ko rey.
Ku dee yéen ñi yéen a ko rey, waaw.
Waaw, mais Adamo, léegi nañ jël ci foofu.
Waaw.
Ndax nit jàpp nga ne ay wax, est-ce que su ma la waxee ne la wax rey na nit, di nga ko gëm?
Waaw. Ku ci bëgg a dee rek, man de du ma def dara, man de du mënumaa rey.
Waaye est-ce que yow ni nga mel la ñeneen ñi mel?
Ah, loolu ñoom la rek, kon dañuy daw coow. Ku nga xam ne nii maanaam baaxoo, da ngay bañ a dugg ci ay détails. Man bu fekkee bëggul dugal, da ngay bañ a dugalanteeg Adamo.
Ah, ok, kon léegi Adamo, kon dañuy wax ne il faut que nga baax rek, nga bañ a kenn du wax ci yow.
Waaw. Waaw. Waaw, non, il faut nga man xam ñi ngay dugalanteel boo baaxee. Ku mel ne Adamo, ñëpp a xam jikkoom. Léegi yow bu fekkee yow da nga bëgg maanaam, bu fekkee yow da nga bëgg ne yow bëggoo ay détails, bëggoo dugg ci ay détails, kon Adamo am na yenn yoo xamante si nii doo ko détaillé ak moom.
Adamo,
Da ngay xam fi nga yem ak moom. Boo ko wax appel, da ngay xam li ngay wax. Boo ko yónnee vocal, da ngay xam li ngay wax. Maanaam loo xam ne nii fu mu ko teg doo rus, wala lu mu wax doo kii. Mais boo ko yónnee ay détails, dugal ko sa vie privée, wax ko sa vie privée, wax ko sa nangam, kooku yow boo ci dee yaa rey sa bopp, ndax yaa ñëw ci Adamo, demul ci yow. Dama bëgg mu leer, ndax man ñëpp a xam ni ma mel. Mouhamed, Sénégal ñëpp a xam ni Adamo mel. Loolu moom dafa leer. Ñëpp.
Adamo nu mel?
Adamo mooy nit koo xam ne mën na la jàpp tey, suba mën na saaga sa ndey. Nit koo xam ne mën nga ko téye, ngeen xulloo, mu taf la ci internet bi saaga sa yaay. Nit koo xam ne mën nga koo wax dara ci nit, mu dem ba àdduna jëmani nga bëgg koo taraxe, mu weer la saraxera ne yaa doon wax nit ki nangam. Adamo ngi nii, lii mooy Adamo. Léegi yow yaay xool nag lu la arrangé nga def. Dew ma ci kenn, ñëw ma ci kenn, yaay ñëw, yaay indi ci man. Lii may wax nii waxoon naa ko ca live ay temps, jëloo ma fi woon ma wax leen nit ñee ñëw ci man, nit ñee may kalaame, ñooy indi seen vie. Yaa ngi nii gis nga ko ci mami, te live foon nañ fi wax fi nga gis ko. Dinaa ñëwaat ci live beneen problème ma sulliwaat ko, te ñoo ñooy ñëwaat ci man. Muy troisième live yu ñu def man ak yow. Def nañ première live ma wax la ko, audio génnaat. Dinaa xola, dinaa leneen dina xewaat, ñu live faat nga laajaat ma yow man ak yow, muy la même chose. Nit ñi mënuñu maa bàyyi, sénégalais yi maay seen arrangement. Man rek lan am ci leader bu leen mën a xeexal. Ragalul seen yàlla, ragalul yenent bi, yaakaarul seen yaay, yaakaarul seen pap. Pour ñoom problème bu nu am ci àdduna bi, Adama moo ko mën a régler. Vie privée bu ñuy waxtaanee, Adama lañ ko war a wax. Bàyyi seen yaay, bàyyi seen pap. Loolu nag yéen mënu leen ci dara. Bu dee moo leen di metti, yéen a xam. Ñoom loolu leen arrangé. Yéen a xam de.
Ok, très bien.
Ku muy metti yaa xam, ñoom loolu leen arrangé.
Ok Adamo, Adamo, c'est la dernière fois nga ñëw sama live di ma wax ay li nga wax léegi nii naan ah, kon waxoog, waaw kay, foofu laa bëggoon.
Waaw kay, bismillah. Non, pas yow, pas yow sax. Ñiy commenté
Kon waxoog man, kon lu waral nga jàpp Mami Cobra ne Mami Cobra yow lay wax te yow yaa ngi sama may?
yow, waxuma ak yow. Non, mami man la doon waxal man.
Non, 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 may ma, may ma, may ma, may ma, da ngaa ñëw sama live nga wax benn wax léegi nii, ma wax la ne la Adamo, c'est la dernière fois, nga ne non, non, waxuma ak yow.
Waaw. Waaw.
Léegi lu waral tey Mami Cobra ñëw sa live wax li mu wax, nga ne moo yow tamit yow lay waxal?
Parce que Mami Cobra damaa teg audio ci live bi, mu xam ne man lay waxal, noonu la demee.
Non, mais Adamo, du noonu, du nit ki dafa ñëw sa live wax loolu rek.
An kay, Mami Cobra audio laa teg, yow seetaanoo live bi Mouhamed. Mami xam nga man essai bu ma sañoon sax waxi Mami Cobra dañ koy tegee à côté, parce que damaa effacé woon ci moom.
Non, man seetaanu ma ko, wax dëgg yàlla. Non, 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 man duma man ci démb.
Maanaam man maa pare woon ci moom. Loolu moo tax damay bañ ay coow ak ay détails, ndax man ay détails buñ ma ci dugalee seen yaay laay affiché taf. Moo tax may bañ a dugg ci ay détails.
Adamo, man ci li nga wax, ci li nga jëf, ci loolu laa lay laaj, ci loolu laay question nit ku ma invité mu ñëw fii, ci say jëf, ci say wax laa lay interroger, ñi laaj la ci.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu keneen ñëwoon ci moom laa koy interroger, wala leen kuy jàng loolu laa koy interroger. Bu dee l'islam, ci l'islam laay, bu dee ci ay saaga ndey, ci loolu laa lay, lu tax ngay jëf jëf jooju laa lay laaj, parce que nit ñi ñoo may wax invité diw. Donc man li ma la bëgg laaj rek mooy Adamo, ñi dem ci beneen question mooy tey lu tax tey jàpp nga ne yow koo taf rek saaga ko rek dalaa def dara?
Waaw.
Ñëpp.
Waaw. Ñu ci bëri. Ñu ci bëri.
Oh déet, dama lay laaj ndax képp koo taf saaga, parce que am lu tax ma laaj la ko.
Du ñëpp, mais ñu ci bëri.
Du ñëpp, mais ñu ci bari. Kon mënumaa wax kon mën naa jàll.
Waaw. Ci aji maas bi defuma dara.
Pendo Guissé defuma dara, mais Mami Cobra mi moo taxoon ma di ko def.
Ah, kon attends, kon léegi yow Pendo, xam nu tudd Pendo, non, Pendo defu la dara.
Non, woo naa ko fi, enregistré ko, mosuma koo saaga nag, dama koo enregistré ko, mais wuruma ko def. Booba Mami mi ngi kontaan ci loolu.
Kuy Pendo? Kuy Pendo?
Pendo Guissé xaritu Mami Cobra la.
Ok.
Mami moo may wax da nga koy laaj lii, da nga koy wax lii, su ko defee ma dem enregistré ko yónnee.
Aji Maas Aji Maas moom xam naa ko ndax nit ku baax la.
Mami moo naan ma lii nga koy laaj, lii nga koy wax, ma dem enregistré yónnee ko.
Waaw, Aji Maas moom nit ku baax la parce que man seet na, invité naa ko fii.
Même Pendo Guissé nit ku baax la, du nit ku bon.
Non, xawma ko moo tax, mais dama lay waxal ñaari mbir. Ñaar ñooñu nga woo leen tey enregistré leen, yaakaar nga ne ñooñu, ñaar ñooñu, te est-ce que yow ñooñu dinañ amati yow ci yow confiance?
May Aji Maas barki démb la ma vocal di vocal yaa ngi nii ñuy waxtaan démb ba tey. Bàyyi Mouhamed.
Vocal yaa ngi Vocal yaa ngi nii, mooy yaa ngi jëncaat ay vocal am tamit.
Non, da nga ne ma est-ce que dinañ am kii di la vocal, ma ne la ñu ngi wax ak man.
Ba tey.
Man yow, man damaa yaakaar ne yow nag Mouhamed, man du ma fen, man bokkuma gaa yi.
Non, waxuma da ngay fen, dama lay laaj parce que man daf may jaaxal man Adamo, boo ma defee yenn yi, man dootoo ma déggati. Rek jarul nga ñu wan bu fi teg dara.
Non, déggoo la, barki démb ba tey ñu ngi waxtaan. Loolu kat amul ay wóolu nit ke ñàkk a wóolu, problème moo am rek mu demee noonu.
Non, Adamo moom nit bu ñuy waxee nit tey bu la boo tegee ay yëfam enregistré ko, mu xam ne da nga koo enregistré tey, jàpp naa ne.
Non, tegu ma woon vocal de, tegu ma woon vocal, dama ko doon wan ne ko discussion bi fan yii yëpp ñu ngi waxtaan man ak moom. Loolu laa la
Non, jàpp xam naa xamoo li ma bëgg wax, dama ne da ngaa jël da nga
ñii naan ma vocal lay teg nii.
Ah non, doo teg benn vocal, déedéet. Da ngaa jël enregistrement am envoyé ko nit. Nit bu xamee ne da nga koo enregistré envoyé ko nit. Tey nit kooku wëlbatiku gis na ni yow da nga ko enregistré woon, mu wëlbatiku di la continuer la wool. Question boobu laa la doon laaj, ndax kooku mi ngi continuer di la wool.
Parce que nit ki xam na ne nit moo ma ci dugal, nit ki xam na ne bu ma ko defee erreur la te xulloo moo amoon. Jeex na, point, loolu rek la, amul leneen di. Laaj bi see falte Adji Mass xam na loolu, waxtaan nan man ak moom, jeex na, amul leneen di, loolu kese la.
Tey bu subaa bu la Adji Mass tey sa waxoon dara lu la métti tey, la nga am ci moom da nga koy teg.
Adji Mass man gëwma ci àdduna moo waxati ko lu ko métti, au contraire man mii maa koy wax lu ma métti, du ma faale ne pat, dootuma ko waxati dara. Adji Mass bàyyi naa ko, man nit ku baax la.
Loolu mën nga ko waat ci sa yaay mi nga yaakaar.
Ci Serigne Babacar Sy, ni ma ko defee woon ci Fatou Ndiaye laa la wax de, noonu laa koy defee. Adji Mass dootuma ko wax.
Non, Fatou Ndiaye moom wax, Fatou Ndiaye moom joxoon nga ma fi benn kàddu, après boo wëlbati ko waxaat yeneen moom, après nag nga ci dellusiwaat.
Dama ne la. Adji Mass samay plateforme. Lu baax la fay dégg, du déggati lu bon.
Ah, macha Allah, bu fekkee ne loolu am na, man de moo may gën a ndax Adji Mass nit ku baax la.
Looloo am. Adji Mass wax naa ko fi lu ne sax tontuwuma.
Waaw, nit ku baax la de, wax dëgg yàlla, man parce que invité naa ko fi, day reetaan loolu nit ñi rek, wax dëgg yàlla. Mais Adamo, tey ma laaj la benn mbir. Adamo lan lay liggéey? Fat loolu faat naa ko, lu muy liggéey Adamo? Loolu la nit ñi di wax.
Tëdd di nelaw.
Ah.
Tëdd di nelaw, di laal sama jabar. Di sant
Adamo, yow tamit respecté ma nag sama waa ji.
Baax na, tëdd di nelaw rek, aw ma liggéey. Maa ngi ñaari oto yu rafet nag, maa ngi Jaguar, maa ngi Toyota ak maa ngi Hyundai bu ma may sama mag yi.
Ni nga Adamo wax nga fi léegi.
Maa ngi kër tamit, appartement ci kaw ba ci suuf. Première la bii mooy deuxième, troisième la madame nekk, mi ngi ci kaw.
Léegi ma laaj la Adamo, dafa am benn baat boo wax léegi ne da nga wax, dañ la laaj Adamo nan la mel. Nga lim par benn benn ni nga mel. Te li nga lim lépp nit ku baax bëgg ko, bëgg koo mel.
Waaw.
Ndax nit li nga wax lépp warkat nga. Te warkat bu li nga wax lépp, melokaan bi nga wax yépp melokaanu warkat la. Te loo nga bu fekkee ne noonu rek nga mel, ma laaj la Adamo, est-ce que ni mu mel bëgg.
Du ma warkat de.
Déedéet.
Xam nga kan mooy warkat?
Bàyyi ma ko ne bàyyi, non, déglu ma, bàyyi ma sama question.
Wax warkat.
Waaw, doo ma bàyyi ma doo ma.
Yow maanaam Mooy problème bi Mouhamed. Yow da ngay éviter nit ki de war koo dal, mais da nga koy xas ak di ko attaqué.
Non, Adamo, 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 dooma Adamo, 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 dooma.
Waru ko man, yow journaliste nga. Bul wax nit ki ni muy mel ak nu mu di mel.
Déedéet. Waa léegi doo ma bàyyi ma wax.
Invité nit ki wuy ma, waa nu ma lay laaj nag, nit ki boo ko invité.
Kon ne wax.
Nit ki boo ko invité da nga koy dalal nga wax ko, mais bul ne ko li nga fi wax lépp waxu warkat la, waxu nangam, déedéet. Warkat mooy ki nga seqal yéen ñaar, mu dem doxalee neneen, nga doxalee
Léegi man nga maa may ma wax léegi nag.
Baax na, ñëwal.
Adamo, sa problème xam nga mooy lan nag? Lii loolu moom sama avis la entre man ak yow. Sa problème mooy amoo dégg-dégg benn, te bu la nit waxee dara da ngay gaaw a mer. Déglu bu baax li may wax.
Man du ma mer, yow du ma la mere, sama waay nga.
Waa kaay ma wax la, sama waay nga, moo tax ma wax la benn mbir.
Man su ma amoon benn baat bu may wax ak yow, du ci live laa lay koy waxee. Yow xam nga, man xam naa. Mais li nga wax ci li nga wax laa tontu. Dama laa laaj Adamo lan, kan mooy Adamo? Loo ma tontu? Nit koo xam ne nii na la leer na tey bu la tafee, bu la waxee tey lu baax, suba mën na laa wax lu bon.
Waaw.
Nit koo xam ne nii tey mën nga ko wóolu mu wor la, c'est-à-dire wóolu ko wax ko dara.
Mën a wor de, mën nga koo wóolu, seq ak moom ay bagage, nga génn bëgg koo tayle, moom mu génn weer la.
Waaw, weer nit.
Dama bëgg mu leer.
Waa, nit kuy weer
ak nit nii rek defu la dara, nga ñëw bëgg koo weer, loolu kenn du ko def, loolooy wor.
Wax léegi.
Nit ki am ci yow confiance ñëw ci yow, loolu moom mooy wor.
Adamo, yaa ko fi tudd dégg de, li nga wax de yaa wax, yaa fay weer nit.
Waaw.
Yaa fi wax saaga nit. Yaa fi wax tey wax li nga wax ne loolu nag ma ne la jikko yi, waaw kay, jikko yi nga def noonu, man dama wax li nga xam ne moom laa wax sànq. Adamo, loolu koo koy def nit kuy wor la, nit koo xam ne nii tey bu ko defee yaa ko fi lim. Kon li nga lim noonu nga wax ko Adamo, dama lay laaj rek benn question. Adamo, noonu nga mel, est-ce que réellement yow neex na la?
Ni ma mel de dama ci am benn problème ba may neex. Lan mooy ni nga mel ndax neex na la? Loolu laaju lan la. Ni ma mel kay neex na ma.
Déet, question la kay, li ma la laaj question la de.
Neex na ma. Ku mu neexul bul ma seetaan, woowu ma kenn. Man li may def neex na ma, samay émission neex na ma. Ku mu arrangé wul tamit bul vocal Adama wala ngay duggalanteeg moom. Sénégalais yi mën la ñu bëgg, man la ñuy vocal, man la ñuy wax seen cas, man la ñuy waxtaanal. Adama kay ku mu neexul bu ko wax dara, soxlawuma seen dara, dewuma ci kenn, ñëwuma ci yéen, yéenay ñëw ci man. Su ma wootee live ngeen nekk 72 000 personnes, man rek maa ko mën am Sénégal. 72 000 maa koy dajale, 100 000 personnes maa koy dajale. Looloo metti gars yi, man rek maa koy def, amul keneen. Kon foofu amul lu ma fay wax. Maa ngi lay déglu.
Adamo, dafa am benn mbir moo xam ne nii dama ko bëgg a xam. Tey nit daf lay wóolu wax ak yow. Ñi jàpp ne ñi dégg ci benn live. Nit ki feebar, bugguma sax tudd tur bi ñu àgg ci, mais ñi dégg lu ci bari ci buñ ko xamee ci ñaari nit lañ ko xamee, muy yow ak Mamy Cobra, ci nit ñoo xam ne nii nit koo xam ne daf leen a wóolu woon ba muy génn àddina avant. Est-ce que buzz jar na loolu?
Wutuñu ci buzz. Man Eva moo ma woo, ñun doywul dara buzz. Eva ma woo, li tax ma génn mooy damaa dégg ñu ne ndox mu tàng sotti woon ci tànk bi dafa kaaseeroon, te man woo na ma bien avant que ne doon ko sànni korte. Léegi nag loolu laa doon leeral. Léegi Mamy Cobra nag yoonam nekku ci woon, moom xam naa dafa bëggoon korte bi ñu jiñ ko maam, moo tax mu génn di insister. Moom kenn woowu ko ci korte, man mi maa wax waxu korte, moom mu wër di ma vocal ak di vocal soo ko yoonam newu ci. Moom Adama mi wax xam nañ jikkoom, na bàyyi coow léegi Adama rek, mais bëgg na cee dugg moom pour taqal benn nit moo ko ci dugal, mais dara moom yoonam newu ci. Moom korte yi man mii maa ko wax, maa ko wax mu siiw, na ci noppi. Première vidéo tamit maa ko waxoon mu siiw, na ci noppi. Mami kenn woowu ko ci waxu korte, moo bëgg ay détails dugal boppam, moo ci dugal boppam, kenn woowu ko. Man maa ko engagé wu na ko bàyyi ak man, kenn woowu ko, kenn dugalu ko ci.
Est-ce que loolu du yow léegi da ngay wax mais bëggoo kenn ko wax?
Non, kenn da ko cee dugg. Léegi nag wax bi mu wax moo ko yóbbee lii. Kon ñëwal très bien, kon wax bi mu wax moo ko dugal lii. Mamy Cobra bu tëjoon lamiñam lii du ko dal. Wax bi mu wax lépp moo ko yóbbee coow lii. Na noppi rek, du Adama, Adama du Mami. Na toog ci liggéeyam ne pat nekk ci lim ne man dëgg lay wax. Adama du Mamy Cobra. Li jóg Mamy Cobra jigul Adama. Wax bee ko yóbbee lii. Lu muy wax ak lu muy confirmer ci ay korte.
Léegi est-ce que jàpp ngeen ne
na wax bu dara xewaatee na wax kon.
Léegi est-ce que jàpp nga ni question bi dama la koy poser, jàpp nga ne tey Mamy Cobra ci moom la ñuy des, jàpp nga ne Mamy Cobra bu xëyee def benn vidéo.
Waaw.
Vidéo boo xam ne nii su ma sañoon ngeen bàyyi wax ji. Waaye bu xëyee ba ne doo leen bàyyi wax ji, mais moom mu wërbatiku ne man mii xam naa ne dañ koo def koot, c'est-à-dire wax ñaari wax yooyu nan lan lañ koy mën a jàppee?
Foo.
Xëy ne bàyyi leen wax ji, mais moom mi ngi continuer di wax.
Nit ku foo. Man mii moo ma envoyé vocal: Adama, li nga wax dëgg la, ñëpp xam ne Eva dañ koo kort, dëgg nga wax, moom mooy rafetal rek naan ay dañ koo sànni ndox mu tàng ak dañ koo sànni nangam, mais def leen ci glace, coow baaxul, nangam nangam. Vocal ci suuf dem ca Soko. Soko, li nga wax dëgg la, korte bi invité ma te li ngay wax naan na diwa rey kii nangam nangam, yooyu yëpp sax kii na, mais affaire yi man Eva waxtaan nang man, mais yaa ci mën a sotti glace, yaa ci mën a sotti ndox mu sedd, fayal nga teg bu taale laay fa mami nu muy def sa bàyyi leen coow li. Nit ki dafa génn àdduna, kenn du ko waxal lu bon. Barki Alaaji Fàllu, coow lu baaxul, kii tëdd ay kaamil la bëgg, looloy foo. Te yow yaa génn même confirmer li Adama wax, confirmer li Soko wax. Mami day nit, man mami xaw ma nan la ko nit mën a xoolee man naan.
Adama, waa léegi ma laaj la léegi.
Léegi ma laaj la Adamo.
Waaw.
Tey ma laaj la dara. Ci benn nit rek dafa am ku envoyé, nee na ma laajal ma Titi lu mu ko def. Da nga am problème ak Titi?
Ay affaire yu Titi na yooyu lu ñàkk xorom la, ndax yooyu
Waaw, non, man xaw ma Adamo, man xaw ma, dafa am ku bind fii benn mbir rek, moo tax ma la koy
Non, jëru sax lii. Titi kañ laa ko bàyyi woon? Titi gars yi man.
Ok, non, moo tax mu jaaxal ma, moo tax ma laaj la ndax da nga am ak moom problème.
Actualité lan war di waxtaane, mais
Waaw, moo tax ma laaj la, moo tax ma laaj la.
Liggéey, yàlla na ko Yàlla
Adam, ok, moo tax ma laaj la ban problème nga am ak Titi. Donc Adamo, ma laaj la benn question boo xam ne nii. Ah ok, non, kon yéen, baal ma Adamo, waxuma ak yow de. Et kon yéen question yi ngeen di posé na doon question actualité, li ngeen di wax nii loo xam ne nii mooy loolu. Mais loo xam ne nii dafa weesu nag, wax dëgg Yàlla, loolu luñ ciy wax, man maa ngi yaakaar sax dafa am problème ak Titi, ngeen posé fi question yi ci li nga xam ne man xaw ma ko.
Actualité, actualité lépp laay.
Kii nee na ko, kii nee Adamo, tey ma laaj la benn mbir. Nga toog xëy suba, est-ce que ku am jot koo xam ne ni day bon, wax nga ne doo liggéey, man jàpp ma ne loolu amut, xaw ma nag dëgg la wala dëgg, xaw ma nag. Mais dafa am ñaari mbir yoo xam ne ah.
Mouhamed, xam nga loo tax ma ne ma laaj la, nga laaj ma da ngay liggéey, ma ne la déedéet, damay taxawàllu. Xam nga lan moo waral lool?
Maa ngi déglu.
Parce que sénégalais yi, boo jërul di wax sa vie privée, boo leen waxee yaa ngi liggéey tamit, danan live ne liggéeywul, amul jot, saaga ndey nit ñi mooy métier. Kon looy waxee ne yaa ngi liggéey, man li may def xam naa ko, ni may teddee xam naa ko, mais jërul ngay wax ne yaa ngi liggéey, yaa ngi def nangam, déedéet, damay taxawàllu di tëdd di nelaw, jeex na, point. Moo tax foofu jërul yegg. Liggéeyu ma de, taxawàllu, saaga ndey, toog tëdd nelaw laay liggéey. Ñëwal ci question ma tontu la.
Yaa ngi xalaat dee.
Ñépp ko war a xalaat. Bakkan bu ñëm dund di nga jëm dee. Xalifatu maa bayna samawaati wal ardi, ñépp ko xam. Sëñ Babacar Si mi ngi noonu, gis nga ko, dem na. Ñéppay dem. Kulu nafsin saayixatu mawti. Bakkan bu ñëm dund di nga ñëm dee. Dinañ faatu, te ñun ñii di faatu ñépp, sunu borom nee na ci ay jëf la ñuy peese. Ku nekk la nga jëf moom ngay fayee ko. Aadama bu dee nit ko bon la woon, ay jëfam la doon jëf, jëfam yi la ko Yàlla di fay. Ku ne say jëf moo lay ganale. Malaaka mi day indi leetar bi: Aadama, yaa saaga woon mami, nga ne ah, di yëngal bopp, déedéet, yawa. Yaa waxoon maam Ndiaye Savon lu ñaaw lii, yawa. Mouhamed, yaa saaga yaayam, yawa. Yaa dimbali woon nag waaye nit kii ba mu nekkee ci jafe-jafe, yawa. Yaa tooñoon maam Ndiaye, ñu ne li nga tooñ maam dafa ëpp, ñu jël say tiyaaba wàññil maam, jël say tiyaaba di ko jox maam. Yow miy tooñ nit, ñu jël say tiyaaba di ko jox nit. Mais Yàlla sunu borom ci ak baaxam, bu la naree suturaal, dalay woo ba nga ñëw, ne la Aadama, mu ne la ah, lii yaa ko def, nga ne waaw. Kaset bi wane la film bi, nga ne waaw, mu ne la jéggal naa la, demal àjjana. Ilimaan bi kaay, yaa dem julli, di woor, di jaamu Yàlla, di joxe asaka, lu Yàlla def yaa ciy jiitu, lu yonent bi def yaa ciy jiitu, Alaaji Malik doo ko bàyyi, maam borom Tuubaa yaa fay jiitu. Waaye da nga def loo xamante si nii man ak yow rek la woon. Nit ñi jaamu Yàlla nga leen wan ak sa cofeel ci Yàlla, mais li nga def man ak yow, xam nga mooy lan? Da ngaa njaaloo ak koo xamante si nii jabaru jàmmoor la, safara. Yàlla xam nit dee, maa ngi koy xalaat bu baax, Mouhamed.
Tey ma laaj la Adamo, ndax ñaan nga Yàlla, Yàlla na yéex faatu ci lii nga nekk nii?
Kenn ñaanu ko Yàlla. Kenn ñaanul Yàlla li nga nekk nii di ci dee ba ba ngay dee. Ñaanal Yàlla, Yàlla soppi la ci nga nekk ci beneen yoon ak nu mu la ci mën a soppee, nu mu gën a gaawee. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla.
Tey Adamo dafay jàpp nit, sedd ko njëkke, ñëpp xam ko muy lu rafet, te njëkke jàpp nañ ne boo demee ba sedd ko kenn, danga koo bëgg ak la nga séq ak moom la. Kooku lu ñaaw munta mukk dox sa digganteeg ñoom. Lu waral parfois ka nga xam ne nii yaa ngi ko sedd njëkki, su ma juumul, nga toog parfois di ko wax wax yoo xam ne nii c'est déplacé? Lu waral loolu, Adamo, muy Mame Ndiaye Savon?
Muy Mame Ndiaye Savon, sama jigéen bu baax, parce que àddunaay ni ñu mel, maanaam loo gis dafa am débat. Maanaam tudde naa ko njëkke, maa ngi wax ci moom, maa ngi koy xas, mais Moom xam na, man xam naa. Mame Ndiaye Savon mi ngi ndayalee doomam Fanta Mboup. Pourtant ñoom ñaar ñi ngi def ay classe yu métti, ñi ngi waxante ay bal, ku ne di wax maa ëppale lii, maa am lii, di waxante ay bal. Mais loolooy àdduna. Te teewul moom la ndayalee Fanta Mboup ba Fanta ne woon day gedd ndey, ñu ne déedéet, doom yi kenn du ko gedd. Moom la ndayalee Fatou mii di doomam. Noonu la demee rek, amul problème. Ci noonu la rek Mouhamed, àddunaa demee noonu, garaaw. Ñoom ñaar comme ni ñuy géeme noonu lay géemee ak maam, noonu la àdduna doxee.
Yow lu tax buñ la joxee, buñ la laajee dara saa nga tontu ci yow ca la nga wax, mais da ngay jël exemple ci kenn koo xam ne lam def baaxul, nga jël ko comme exemple?
Parce que loolu la ci ki nga ma laaj mooy def loolu. Moo tax ma ñëw ci tontu bi, maanaam ki nga ma laaj moom mooy def loolu. Moo jël Fanta Mbuub, moo jël Fanta Mbuub ndayelee ko ak doomam Abi, ba pare di defanteeg Fanta Mbuub, ñuy waxante ay bal ci internet bi.
Moom mooy def lan?
Man ma may ko njëkk ba pare saa yi ma dal ci kawam. Mais looloy àdduna, loolu nga ma laaj ma tontu ko. Àdduna la rek, du dara, mais ñun xamante nañ suñ biir. Loolu laa la laaj. Bismillah, ñu jàll feneen.
Te Adamo, jàpp nga ne tey TikTok bi dafa am benn baat boo ci wax, nee nga TikTok bi, c'est-à-dire dund dëmb la ñuy dund.
Waaw.
Wax boobu nga wax, mën nga ñu ko expliquer nit ñi mën a ko xam?
Parce que TikTok bi ak showbiz ñoo yem. Du lislaam, du diine, du tariixa, du sayriya, du sunne. Àndub intérêt ngay ànd ak nit ki. Maam Ndiaye amal na la intérêt, àndal ak moom, del xool sa intérêt ci maam. Mami Cobra amal na la intérêt, àndal ak moom, del xool intérêt ci mami. Parce que yow sa plateforme nga yor, public nga yore, ñoom tamit dañuy soxla intérêt ci yow. Intérêt moo fiy dox. Ku la amul intérêt bàyyi ko. Man maa leen koy wax tey, bul yàq sa taa di saaga nit, bul yàq sa taa di nekk si nit, bul yàq sa taa di topp nit. Ku la amalul intérêt, classé ko, ndax ñoom ñi ngi ci li leen intéressé ak li leen amal intérêt. Maanaam géemu dëmm la, intérêt rek moo fiy dox. Ku ne la ne bëgg naa nit te Yàlla tax, day fen. Ñoom ñëpp ñu nekk ci internet bi. Cheikh Ahmed Cissé laay jox exemple. Bu ne laa bëgg na Rox, waxul dëgg. Àndub intérêt la ñuy ànd. Kaliphone Sall bu ne laa bëgg naa maam, du fen. Ay àndub intérêt la ñuy ànd. Aji Maas bu ne laa bëgg na Maam Ndiaye Savon, du dëgg. Àndub intérêt. Mi ngi ànd ak Maas, public am ñi ngi koy seetaan, ñi ngi koy bëgg di ko dooleel ngir Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon tamit mi ngi am intérêt, ndax moom borom lamiñ bu saf la, waxkat la. Bu nu laalee maam mu génn, njar yaa ngi nii, maama ci ay teraanga yi nangam, te loolu lay maam di wër. Léegi loolooy ànd intérêt bi. Ku la amalul intérêt bàyyi ko. Ñun noonu la ñuy ànd ci internet bi ñoom ñëpp.
Tudd nga ñëpp, mais fàtte nga sa bopp. Ndax tey bu ñu waxee Bu ñu waxee tey Adamo na Adamo bëgg na Rox Roqee Fall, ndax dëgg la?
Man mii tamit. Rokko Fall bëgg naa ko, sama xarit la.
Kon yow wax, kon yow ñëpp dañoo ñëpp tey nga tudd ne Ahmed Cissé ndax bëgg na.
Waaw. Intérêt non.
May ma laaj sama question rek.
Mais ba tey
Waaw, may ma laaj sama question. Tey boo waxee ne Ahmed Cissé ndax bëgg na nu ñu koy wooyee Roqee Fall, nga ne loolu du dëgg. Nga ne Kaliphone, nga ne du dëgg.
Du dëgg.
Nga tudd tey Adji Mass, nga ne du dëgg. Léegi ñu laaj la ndax yow bëgg nga Roqee Fall, nga ne dëgg la.
Bëgg naa Rox, su dëgg la. Mais dama ne ànd bu ne àndub intérêt la. Sama bëgganteeg Rox leneen mën na koo lal, ndax man mii paren saa yi ma soxla dara woo Rox su mu defal ma ko.
Ah, loolu rek mooy Roqee moom nit ku baax la.
Waaw.
Ma laaj la tey Adamo, tey woo naa la, jotuma la.
Dëgg la.
Ñaari yoon. Ban heure ci heure bi ñu nekk nii, mën nga maa limal bi nga yeewoo ba tey li nga def rek lañ bëgg, laa bëgg a xam lan ak lan nga def. Nag détaillé ko par benn benn, lan ak lan rek nga def.
Démb damaa génn, démb ma xool démb fu ma demoon. Démb dama génnoon ñëw, dama demoon soirée ñëw. Boobu ba tey maa ngi nelaw nag, yeewooguma, sangu, julliwuma, defuma dara. Ba tey maa ngi nii ci kaw lal bi. Live naa fi ñaari yoon, tëddaat, nga invité ma, ma ñëw. Su ma coupé live bi damay sangu. Waaw, julliwuma, defuma dara. Man ay nit duñ ma tiim naan la yaa ngi julleeg yaa ngi nangam, nga naan damay julli, damay jaamu Yàlla.
Ok.
Moom kay julliwuma. Man gëj naa julli de, julliwuma, Defuma dara.
Xam nga lan?
Waaw, man du ma fen ci live, ay fen yi nekkuma ci. Li ngeen di Yàlla.
Xam nga Adamo lu tax Adamo lu tax
Parce que man xam nga lan la, man bokkuma ak sénégalais yi. Ñoom maanaam danoo jël Yàlla borom bët bu mag bi nga xam ne dara nëbb ko, ñu koy nëbb seeni affaire, ñëw ci Adamo di ko wax seeni affaire, wala ñu ñeme Yàlla, ragal Adamo. Li am Sénégal, ñeme Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo sàkk Adamo, Adamo du tus, Ñoom ñu ragal ko, ñu ragal Adamo, ñeme Yàlla mi ko sàkk. Man bokkuma ak ñoom, julliwuma, defuma dara.
Xam nga Adamo lu waral tey.
Jërëjëf ci côté bi Malick Sow.
Adamo dama ko laaj benn mbir, mu xam fan laa koy laaj, xam ne la laa ko war a laaj. Man li ma gën a métti mooy Adamo dama ko laaj benn mbir, mu xam la laa koy laaj, mu tontu ma ci avant, parce que li ma ko bëggoon a laaj mooy damaa bëggoon mu wax ma li may wax lépp, ndax xam naa ne du ci boole julli. Bu ma ko waxee ba si yàgg mën na am du ko ci boole, bu ko ci boolewul nag ma laaj ko ne ko Adamo ndax tey julli nga, mais nag.
Parce que man damay assumer, damay assumer responsable dafa bokk ci nit. Nit ki ni nga doon da nga koy assumer. Live bu mu toog neex rek ngay duul naan damay julli, jaamu naa Yàlla, joxe naa fële. Non, pour joxe exemple, man du ma def loolu. Ba ma gëjee julli kenn xamul ban année la. Man Adamo nit ku baax laa nag, dinaa maye, dinaa jàppale ay nit, mais gëj na maa julli. Sénégal nag boo leen woowoon léegi léegi nii ñu kaalawu, boo woon am Mami Cobra mu kaalawu ba mel ne ku jóge Éthiopie toog.
Bàyyil Mami Cobra, bàyyil Mami Cobra, génn nañ ci moom waaye tamit bàyyil Mami Cobra, génn nañ ci moom.
Ñaari rakka ñaanal la, comprendre nga? Te boo demee gëj naa julli, loolu sénégalais yee tax ñu koy def.
Mais ma laaj la dara, ma laaj la dara, est-ce que xam nga ne Mami Cobra Adamo, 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 léegi dama lay ñaan.
daal xam nga lan moo fi am? Baax na, ñëwal.
Démb woo naa la téléphone.
Nga ñaan ma, ma def.
Waaw, léegi dama lay ñaan dara te live ñëpp lay seetaan. Mami Cobra nit ku baax la, sama nit la. Ngir Yàlla ak yonent bi te nga ko léegi man bàyyil ma.
Cadre bi.
Waaw, bàyyi ko.
Man maanaam waxu Mami Cobra du ma ko waxaat, pare naa ci, tëj naa.
Waaw kay, léegi nañ jàll ci leneen.
Du ma ci wax, yow yaa ciy ñëw.
Waaw kay, léegi nañ jàll ci leneen. Waaw kay, waaw, dafa am sama waa groupe bi am na bind nañ ma. Adamo tey Maam Waalo lañ wax, lu mu la def?
Dara, xam nga lu mu def?
Ah non, yow lu mu la def? Waxuma lim def de, lim def waru laa intéressé. Yow lu mu la def?
Maanaam moom lu ma def man?
Waaw.
Defuma dara lu dul maanaam def vidéo naan xoolal ci ñi ngay toroxal nangam nangam, affaire yooyu noonu, deful leneen. Man da la doon waxal loolu, deful leneen.
Yow nga def ko lan?
Màggal ga ma affiché ko, daan ne ko ah yow bokkoo ci sañse yi, jógel fii, jeex na. Saaga wu ma ko ndey, saaga wu ma ko yaay. Man musuma saaga ndey Maam Waalo, musuma saaga yaayam.
Mais gis nañ ci ñu bari ay jigéen ngay taf, lu ko waral?
Parce que ñoom ñooy ay doomu raam.
Astaghfirullah, Adamo, bàyyi Adamo, yow jigéen la jur di. Ta nga yow am nga mag, yow am nga rakk bu jigéen di wala mag bu waa rakk bu jigéen?
Am naa rakk bu jigéen.
Wala ak mag bu jigéen.
Di ko wax ay problème, du dem ci kenn di ko wax ay problème am. Du doo ko gis mu dem ci soko de naan ko Adamo nangam ak yooyu noonu. Loolu suñ biir famille la. Te am na ay mbokk jàmmoor yi ñëw ci soko wala am Adamo di yàq seeni mbokk. Malheureusement loolu amul suñ ko. Du Ibrahima moo koy def, du Anta moo koy def. Te lin xam ci man buñ ko waxoon kenn du ko weddi, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Mais mbokk léegi yi ñoom ñooy ñëw ci Adamo di yàq seen propre frère wala seen rakku jabar wala seen jarbaat. Anta Njee du ko def, Ibrahima Njee du ko def, Màggat du ko def, Soxna du ko def, Ndey du ko def. Ñoo bokk ndey ak baay. Doo gis ku dem ci nit di wax li Adamo def ak li mu nekkee seen kër. Te ñooñu buñ waxee kenn du ko dindi. Ñoo bokk ndey ak baay. Te ñoom loolu la ñuy doxal, ñoom ñi nekk Sénégal.
Yàlla nga am doom.
Amin, jërëjëf.
Boo ko amee Yàlla nga ko tuddee, xanaa Maam Ndiaye nga koy tuddee, ndax mooy sa premier njëkkee.
Waaw, maam mën naa nekk bu dee doom bu jigéen mën naa ko tuddee maam. Maam man mérito na lu ne, ndax man ak Maam Ndiaye dañoo yàgg de. Temps yi muy nekk marché 5 di sonn lool. Maam Ndiaye li tax mu war maa gën a jàpp, mbokkam yëpp dañ koo bàyyi woon, même yaayam mi da koo mere woon. Moo wax
ay Adamo, Adamo bu tudd ci loolu. Ay waay.
Non, bëgguma ñëw sax ci vie wu maam, mais gis nga Maam Ndiaye li ma xam ci moom yëpp, billaay bu ma leen ko tegaloon ngeen xam ne maam li ma séq ak moom noppi ngeen di def. Billaay moom xam na ma xam.
Mais Adamo, est-ce que xam nga ne tey
Waaw.
Da ngay jàppoo ne da ngay xeeblu sa bopp tey? Par exemple dañ jël exemple ki nga xam ne Maam Ndiaye. Man Maam Ndiaye jàpp naa ne nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ba pare nag Ma baal ma, baal ma, man non, man li ma gis rek laa wax ci internet bi.
Kenn gënu ko xol.
Jàpp naa ne Maam Ndiaye nit ku baax la, te teg ci jàpp naa ne lu ko lu bari nit ñi nawee, man astaghfirullah, man li ma ko nawee mooy jàmbaaram. Jugewul, c'est-à-dire ci moom ak Rox benn lañ, c'est-à-dire jugewuñ, ñu jugewuñ ci dara yéeg ba ci kaw. Loolu rek jàpp naa ne nit ku baax la. Nit kooku nag nga xamal ko as tuut, tey nga jàpp ko muy sab xarit, chaque jour nga ne su li ma ko xamal tey bu ma ko waxoon, est-ce que jàppoo ne loolu nit ñi dañ la ciy xeeb?
Nit ki nit ñi suñ la xeebee yow lu mu lay wàññi? Man maanaam Adamo la, Aada moom ngay bañ a sóoraale ci nit ñi. Maanaam booy wax nit ku lay xeeb, da ngay wax ñoom Mami Cobra yi woote classe, yi woote jomma ñaaw ak ñoom Maam Ndiaye. Woote wu ma classe, ku ñàkk classe laa ci réew mi, ab doome xaraam. Léegi man nit ku ma xeeb sama.
Bàyyi saaga yi, oh Adamo.
Non, man dama lay jox exemple. Yow moo xam ne duñ déggoo man ak yow. Man ay xeebaate yooyu da nga koy wax nit ñi nga xam ne ñoom importance de trop yu ëpp Adama, ñooñu la ni xeeb. Man ni ma mel ñëpp ko xam. Xeeb da nga koy wax ay nit. Man ni ma mel nii, ku ma ci xeeb yaa xam. Maanaam yow li ngay laaj da nga koy laaj ay ñi nga xam ne dañuy woote classe ak ci réew mi nii lan mel ak nangam nangam. Woote wu ma dara, loolu laa bëgg mu leer. Acca ñëwal.